Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Këram.
Da nga daan romb gis police yi taxaw, nga romb dem sa yoon.
Mais policier yi barricade la ba tey parce que policier kay
Démb nag dañoo bari ni dama ne la ni mu defoon kër Sonko barrières yi, xanaa xam moom daa yónnee sax ab barrières yi, wax leen Sonko dama àll barrières yi, ma tëj sama kër gi balaa fee booyee dugg.
ci
Waaw, même barricade yi, même policier rek, même taxawaay, parce que yaa tëj kër jàmbur, yàlla tëj la.
Mais pare li nga wax dafa garaaw.
Démb la ko àbbu ne saa yi wax demal kër góor gi nga ne Sonko na ma àll barrières yi gaaw, sinon booy dañ dugg sama néeg bi.
Mais Bara rek, Bara farceur nga quoi yow vraiment.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Voilà mbokk yi, kon xam naa ñu daal dikkaat suñu émission bi nga xam ne moo di ndekki li, gannaaw ba nga xamee ne tey suñu xarit bi di Nicolas, yàlla dafa dogal ne dafa xaw a am tuuti yaram wu xaw a suuf sutante, xam naa soj mi ak jamono yooyu, jamono yi nu toll ak yooyu, waaye amul problème ndax itam gannaaw gan gi ñëw na di Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamee ne démb rek gannaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi ko doon joxe fii communiqué bi di publicité ne tey jii mooy nekk suñu gan ci ndekki li. Fi saa si nag gannaaw waxtu wi dafay faral di gàtt te laaj la ak tontu ci yu bëree bëri, Cheikh Bara ñu ngi lay nuyu fi saa si.
Waaw, maa ngi lay fay Oustaz, di nuyu sa auditeurs yi ak téléspectateurs yi ñuy seetaan. Di nuyu képp daal ku ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew yépp. Waaw, aleykum salaam.
Cheikh Bara, gannaaw bi ñu la nuyoo ba noppi, li ma lay njëkk a laaj mooy yow dañ lay d'accord ci wàllu daara ji nga jógee Touba nga fekk baax, donte say maam itam am na ci yooyu ci boor yi àllu njàmbur boobu la fu mel ne wàqi njare, comme ni nga ko waxee léegi ci sama mbokki njaayeen yooyu li baax yooyu la. Gannaaw gi itam gis nañu ne ñëw nga fii ci biir Ndakaaru, am yenn xeetu liggéey yoo xam ne ñu ngi koy def, donte sax loolu léeg-léeg mu am polémique ci ñi nga xam ne gëmuñu xeet woowule, c'est normal parce que tamit àddina ni demee. Gis na ne itam léeg-léeg ngay def ay taxaw seetlu ni ñu koy waxee ci wàllu politique gu réew mi, waaye dañuy wax ne am na ñu lay faral di wax ne daal da ngaa xaw a wate taxas wet, yow doomi wolof nga, xam nga baax li may wax, loolu am na wala amut?
Wate taxas wet ci genn wet, xam nga koo seen muy watuk taxas moom am na wet gum jëm.
Waaw, moo tax waaw wet gi kay la mooy ndax mu ne su ko jaar ci ñàll wi rek jaar ci digg bi,
Waaw, déet, wat ku watu ku war mbulu
wala boog ñoddi taxas.
ku war mbulu tuddub dëkk, ku watuk taxas am na wet goo jëm.
Waaw.
Da nga jëm wetuk ndeyjoor gi wala wetuk càmmoñ.
Waaye yow gan wet, yow nag gi nga jëm moom mooy gan, mooy gan.
Man wet gi peuple bi nekk rek mooy lépp lu may wax daal, boo ko xoolee rek njariñul peuple bi la. Du waxuma pour kenn, waxuma pour fenn.
Waaye dégg naa Macky Sall moom doo ko may dara président.
Waaw, parce que moom mayuñu dara nag. Waaw, te moo yor dara te mayewul dara.
Ah yow li may, ah déet, li may wax nga nii, kon kay wate nga taxas wet.
Waaw, déet, waaw, noonu la. Loolu moom nëbbuma ko.
Ah
Nii ñuy gouverner Sénégal ànduma ci, te xàmmeewuma Macky Sall, xàmmeewuma ci Ablaye Wade. Ku mën a doon ci àdduna bu ñu yewoo di yëg lii ñuy yëg, di wax li ñuy wax.
kon yow jàpp nga ni fi mu toll nii réew mi doxul.
Réew mi taxaw la def.
Ah déet, waaye baar nag am na lu dox nag, xam nga nag li may faral di wax gars yi ne nii lis.
Wet guy dox, maanaam réew mi xam nga daa amul yaakaar, mooy wet guy dox sax dafee amul.
Ah waaye sëñ bi li nga wax garaw na de, xam nga.
Wax ma genn wet guy dox, apprenti yi sax seen mbir yàqu na, waxuma la ak safoor si tëgg bongo maan yeeg, maanaam mbir mi dafa doxut réew mi, njàng mi, transport bi, mbay mi, syndicaliste bi, fonctionnaire yi, politique bi, lépp a yàqu.
Waaw.
Lépp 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 day deltu gannaaw.
Lu ko yàq, lu ko yàq.
Mooy am réew dañ koy gouverner muy dox, suñ ko gouverner wut day taxaw, suñ koy yàq muy arrière.
Ah mais président Macky Sall non,
Noonu la réew mi doxe.
mais réew mi ñu ngi koy gouverner parce que am na président de la république, gouvernement bi kenn ku nekk li ngay def yaa ngi koy def. Su fekkente ne par exemple ci infrastructure yi gis nga Ndakaaru fi mu toll nii daanaka xar kanam gi soppeeku na.
De soppi koogut,
Piste rurale yi de defal ndànk yow tamit, ah yow tamit Ndakaaru xar kanam gi soppeeku.
soppiku dañoo gas dëkk bi rek toog dañu xool lu mel nii boo koy def niñ def statue Ablaye Wade, def ko ci diir bu gàtt, liggéey ko nit ñi ko ñi dem.
Waaw
Lii mu BR DER bi, xaw ma DER la, xaw ma BRT bi moo gën a soxla, moo gën a woon a soxla lu gaaw.
BRT bi waaw.
Yow Sacré-Cœur gi 2 at yi daanaka ñu ngi ñu gas rek toog di ñu xool.
Non mais liggéey baa ngi dem xëy na non forme liggéey bi ñoo bokkul xëy na.
Biir Dakar RTS, boo demee Grand Dakar Parcelles, ah pont Sénégal 92 tey loolu boo ko defee da ñuy gën a rey ak embouteillage.
Loolu c'est pas normal.
Waaw, mais est-ce que yéen mënu leen a gis dara loo xam ne li jàpp ngeen ne président Macky Sall def na ko mbaax? Mais xanaa Macky Sall nag, président de la République, nekkul ci loxo ci dëkk bi rek wàcce ay loxo, mi ngi def dara quand même. Accepter que am na loo xam ne lii xëy na à la limite.
Yow xam nga ko, journaliste nga, waxal lu mu def.
Ah déet, li mu def kay nag, man xam nga man du ma yoruma bilan Macky Sall, dama lay laaj rek nga Mais en tout cas visiblement.
Yow kay comme yaa mën a nekk Ma ne comme yaa mën a nekk ci dëkk bi di dox di wax te gisoo lu mu def, kon jàppal na deful rek.
Déet déet, waxuma gisuma lu mu def de.
Lu mu def?
Dama ne man gis dama ne.
Ah, da nga koy gis bañ koo wax. Kon baa ma def na yow rek Maodo.
Xam nga non, déet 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 déet, Baara, xam nga man dama lay laaj ngay tontu, ah mais man su ma doon laaj dinaa wax ne lii ak lii, mais su ma la bëggee laaj ba noppi tontu la tontu bi.
Macky Sall day, man gisuma wax dëgg yàlla lu mu def lu am solo. Lépp lu mu def, la mu waroon a def defu ko, la mu warta woon a def lay def. Li wóor daal mooy coonaam ak itteem ak taxawaayam mooy xeex opposant, xeex ay liste, pour mal gouvernance politique bu baaxul, loolu ci la nekk. Te wallaay lasim bu nekkoon ci leneen lu jubit ma wax ko man.
Loolu ban intérêt la Macky Sall am, président Macky Sall am ci bëgg a salfaañe ay dossier opposition bi? Tey nag nañ jàpp ne man journaliste bi man maa lay laaj.
Waaw, amul problème.
Ban voilà, ban intérêt la am pour loolu quoi? C'est-à-dire que faagaagal yenn adversaire politique yi, pour quelle raison? Nga xam ne daanaka benn ay quelques 2 ans moo ko fi loolu la, loolu lan la koy jariñ? Est-ce que yaakaaruloo ne tamit erreur yi, responsabilité man dafa partagé wu, kenn ku nekk xëy na ñii juum nañu fii, ñii juum nañu fële?
France dem nañ ay élection, dem premier tour, deuxième tour. Macron moo nekkoon premier, Mélenchon topp ci.
Ndaw si topp ci, Le Pen.
Marine Le Pen topp ci. Bi ñu demee présidentielle yàggul, ñooñu mujj dem présidentielle foog naa. Bi ñu demee war a demaat tey jii législatif. Est-ce que gis nga benn candidat bu ñu doon xaar mu bokk ñi naan ko doo bokk ak di nga bokk ak di ko wëngañ wëngañee?
Mais est-ce que problème yi am fi am na foofu tamit?
Problème yi am fii amul fenn. Mooy dama ne problème yi am fii amul fenn ci Sénégal, parce que amul fenn ci àdduna bi, parce que problème yi Ñun ñoo créé problème bi pour am problème.
Non, je veux dire problème kon kay différence.
Maanaam parrainage ak li loi yu ci baree bare bi ñu koy tëgg, rien que pour indil la problème lañ ci jublu, mais du créer pour du question pour régler la sa problème. Xaw ma li ma wax xam nga comme déet. Maanaam teguñu fi loi yi ngir régler problème, dañ fay teg parrainage pour caler ay candidats, parce que bañ koy def sax objectif bi mooy nit ñi ñii dañoo bari, nañ leen caler.
Ah bon?
Voilà, Sénégal ba muy Sénégal ba léegi, maanaam Sénégalu 1990. Damay wax tooñ naan sëñ Moustapha yàlla bu mu yeewu di déglu information yi ba yaakaar ne moom 1990 la nekk ab ba léegi xale bu góor la, parce que lañ doon dund la ñuy dundaat. Boo jëlee bërki démb lii procureur di giiñ naan ab rebelle ñëw na fi ak yor na ab saag ak yor na ab xaalis ak danañ kuñ ci kii danañ la jàpp ak loolu amoon na fi Sénégal 1988 yooyu, côté yooyu la woon xaw ma, Ahmed Khalifa Niass ak arme libyen yi. Bi Ahmed demee fii ci Gànnaar wut fa ñaari naar ànd ak i arme, ñëw wàcc aéroport, ñu ne jàpp nañ Ahmed ak i arme, ñu ne ku mu doon, ñu ne Ablaye Wade ko moom, ñu ne dañuy jàpp Ablaye Wade, jàpp Ahmed. Demal nga xool fa Ahmed nekkoon. Ahmed kenn tëju ko kaso, 6 mois yi mu tëdd kaso yëpp brigade Colobane bii la ko tëdd. Ñu ne Ahmed a ngi ci, Ahmed a nga Rëbës te nekku fa, Ablaye Wade lañ jël tëj ko. Loolu yi dundoon nañ ko fi.
Yow da ngaa jàpp ne kon yow coowal li fi am ci manifestation yi ban tudd ci benn rebelle, da ngaa jàpp ne da ngaa yaakaar ne ay coow la rek waaye du rebelle, loolu amul. Da ngaa jàpp ne wax ji amul, mais am na, parce que le procureur génn na def conférence de presse. Xanaa nag mën nañ am confiance ci procureur bi li mu wax, jàpp ne loolu moo fi nekk ba bañ àgg ca njobaxtan la. Mais xanaa nag defuñu yabuñu Sénégalais yi pour salfaañe rek nii wax nii pour zéro. Loolu ban intérêt la am? Yaakaar nga réew mi yegg na foofu ci ak doye di?
Gis nga Maodo.
Ah waa di si sëñ Baara nag.
Gis nga Maodo.
Kon de nun bay boo ñu tuxu.
Réew mi bu fekkee man nag xam naa ñu bari duñ ma comprendre. Xëy na man mën naa am yàlla dana def régime bii fi nekk jóge fi, beneen régime ñëw. Yàlla buñ dox doxinu régime bii ñuy doxee, waaye suñ ko doxee, su boobaa la Sénégalais yi di comprendre man ban philosophie laa yor. Man xawma nit, xawma leen, man xamala laa xam intérêt Sénégal ak intérêt population bi.
Waaw, mais intérêt Sénégal Pour le moment nee nga nekkuñu ci yoon wa.
Nekkuñu ci yoonoo, moo tax saa yu ma yeewoo di ko wax rek, te lépp luy tax ñu xam ne nekkuñu ci yoon dinañ ko def. Su datu wàccee leen jotee, kenn du ma ci jiitu.
Wàccee leen, c'est-à-dire?
Wate contre ñoom ak digal képp ku may déglu ñu wate contre la, parce que ñoom dañ leen a fal ci palaasu jëf, ñu jëfuñu ba noppi bëgg ko mottalee ay wax, te loolu du dëgg, du yoon.
Gis nga, Macky Sall mooy koo xam ne biñ koy fal dafa mel ne da nga koy misaale comme ab xale bu jigéen boo xam ne ñun ay xale yu jigéen.
Pourtant président Macky Sall, su fekkoonte ne dafa am yoo xam ne xëy na duñ ci mën a dugg di ci yaatu, mais am na quand même yoo xam ni def na ko ci ay subvention, fab alalam def alali réew mi am moomul alal ji.
Mu def ko
Def ko ci, mais par exemple carburant bi ñu yokk barki dem, gasoil bi kenn laalu ko. Am na ay affaires yoo xam ci électricité bi, soo gisee mu xaw a stabiliser wu nii, dugal nañ ci ay milliards.
Waaw.
Yooyu, mais yooyu day nekk yu xaw a technique yoo xam ne day yàq, day xaw a guddal waxtaan bi.
Mooy Mooy jël ay milliards subventionné benn affaire. Loolu du xam-xam.
Ay affaire.
Ay affaire, loolu du xam-xam ba tey. Loolu yàq, loolu Sénégal attanu ko. Mi ngi mel ne nga ñëwoon na Sud FM yëpp maa leen di jox ngeen ndékki. Boo leen joxee ñu ndékki, joxaat leen suba ñu ndékki, gannaaw suba kenn du ndékki. État day yenalum attan. Loolu du xam-xam ba tey.
Ah bon?
Oui, loolu du xam-xam.
Pourtant ci rôle état la bokk de.
Dama ne bu bokkee ci rôle état, ay gasoil nga jël ko subventionné ko, loolu du xam-xam.
Mais c'est bien pour la société.
Gis nga waa Lan moo tax Sénégal, Mali gii, maanaam sous région bi yëpp, ñun ñoo ci gën a seer essence, gën jël seer gasoil?
Baax na ci réew mi.
Lay tax kay ñu wàññi, baissé prix bi ba nga xamante ne même ab Mali gi nga xam ne ci gasoilam ci ñun lay jaaree, sous région bi yëpp, demal xool litre gasoil lan lay jar Côte d'Ivoire, lan lay jar.
C'est pratiquement la même chose, ah.
Non, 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 ñun ñoo leen Ñun ñoo leen gën a seer.
Mais crise bi. Dafa non, léegi crise bi fi mu toll nii, fi crise bi toll ci àddina bi, réew yëpp, Côte d'Ivoire barki démb dégg ngeen ñu def ay manifestation ba ay, parce que cherté njëg yi moo taxoon ñu manifester.
Xanaa
Waaw, léegi Sénégal kay ñoom itam, xanaa Sénégal bokkul ci àddina bi moom.
Effectivement.
Kenn du Sénégal du yëg dara.
Da ngaa mel ne kuy liir samam xel. Gis nga bi ma lay wax léegi naan la maanaam subventionné du xam-xam. Gis nga Alassane Ouattara, ci lu matul 4 weer, wàññi na lu mat, defe naa ne 20 ministres xaw ma 10 la dàq, maanaam la dindi, dissoudre ko, jël budget yi ñu doon yor, maanaam wàññi ko, mu nga xam ne dafay dafa wàññi dépense état bi.
Dépense état bi, waaw.
Lan la ci jublu woon? Mooy bu comme dañoo nekk ci crise, te crise boobu dafay permettre dund gi day yokk, dañuy wàññi dépense état. Macky Sall na dàq ay ministre am, na tas haut conseil, na tas conseil économique et social gi nga xam ne tekkiwul dara ci yëf yi, na wàññi bu mbaay ak bu mbaay ji muy def. Macky Sall, dama laa bëgg a wax ne mi ngi mel na ñun dañoo am njël luñ yor, njël ci kër. Ay xale, ay jigéen ñu bari nekk ci kër gi, ñu ne kan mooy togg? Macky Sall daa bokkoon ci ñi xeex bañ ne jox leen ma njël li ma togg ko. Ñu jox ko njël li, jox ko oto bu muy nuggee ji, jox ko garde yu koy garde buy ndugg, andi ñu koy ay experts yu koy xelal sax ci ni muy toggee. Mais benn problème lay def mooy saa bu demee ba mu yàgg mu ne léegi maa ngi rusi. Ñu ne waaw, mu ne rusi gi nag dama koy feete, dégg nga, damay inauguré rusi bi, rusi bi ma war a rusi dama koy inauguré. Ñu ne ko ah non, kër gi xaalis bu ñu ko organisé nekku fa de. Mu ne noonu da ngeen di jël dépasse suba bi ngeen jëf ko xaalis li ngeen war a dépassé suba, ngeen luyee ko ay car, andil ma militant yi ma rusi ñu gis. Bu ñëwee mu rusi, ñu jekki-jekki mu ne waat léegi damay waaj a tey, jël leen. Ñu ne ah xaalis amu fi de président. Mu ne dépasse ginnaaw suba bi jël leen ko ngeen jënd ci militant yi ma tey. Ñu ne waat léegi maa ngi wëlbati de, wala maa ngi seppi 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 lujum yi de. Ne waat dem leen jël dépasse gannaawaate suba ngeen defaat ko ab indiwaat ko militant yi ñu fekk sama seppim lujum mi maa ngi yàq noonu. Léegi bi mu yàkkee, saa bu yàkkee benn yàkk, maanaam xamal ne dépasse suba, dépasse gannaaw suba, dépasse gannaawaate suba, togg ceeb bi mu togg tey lekkaale na ko. Loolu moo tax suñ économie di deltu gannaaw. Maanaam benn marché boo xam ne dañ ko war a gagné, lu toll ne terre bi inauguré naan def nañ ko pose première pierre, inauguré ko ñetti yoon, benn bu nekk jëlal mu nekk 1 milliard, loolu tabax na hôpital. Maanaam noonu lay politiquer. Une deux mu ne tournée économie, jël ay bit say milliards yónnee fa nga jëm, nit ñi soli teset, kenn du xëy nga yanoote fii. Xoolal Macky Sall bi muy dem Daakaja, bi muy dem Daakaja, nga xam ne li ko topp ci ay oto yi, oto yu 4x4 Prado yi, daanaka ëpp na 40 oto. Xoolal oto boobu, benn bu nekk li muy jar, benn bu nekk chauffeur ba ko yor, benn bu nekk garde corps ba ca topp, benn bu nekk li muy def ci essence ak ka ca nekk, maanaam ka ca nekk jiital biir ba lañ koy fay.
D'accord.
Ñooñu lépp, loolu lépp boo ko boolee nga yen ko benn état boo xamante ne amul dara muy Sénégal. Gis nga lenn doo nga koy mën a lijjanti mooy di seeral prix yi pour mën a fay ay employés.
Parce que jàpp nga ne loolu lépp yow jàpp nga ne bokkul ci lii def politique gu luy doxal réew mi, parce que concert casserole bi dinañ ci ñëw, parce que loolu mën nañu ci bañ a ñëw, parce que actualité la.
Wala sax mën nañ ci dugg léegi après ñëwaat, parce que dafa am yeneen point yoo xam ne dama ko nommé jëmal, dama ko tënkoon jëmale ko ci Ousmane Sonko. Léegi li xew démb ci gàttal, tëgg moomu loolu noonu, ban jàngat nga ci am?
Waaw, loolu de maanaam nekkul lu Sénégal fent nga xam ne ci àdduna bi xamuñu ko woon, Sénégal a ko fent, déedéet. Boo demee ci lu bees la ci Sénégal, waaye du lu bees ci àdduna.
Maanaam du lu bees quoi, loolu nga wax ne
Dafa yàgg am ci àdduna. Boo demee ci lu mel ne réew yi Amérique latine, maanaam dëkk yooyu dafa yàgg am ay dictature yoo xamante ne bis boo génnee di wax ak état bi, ñu ne offensé nga ma, comme nañ def Abdou Mbacké Bara Dolly mbërki démb. Soo bëggee taxaw di marche, ñu naan am na ko, am na nag yu fi war a jaar suba, am na xar yu fi war a jaar, du ngeen fi taxaw. Soo ko forcé, boo génnee ñu rey la. Léegi lan moo des? Ku wax ñu ne li nga ko waxee tegginuwul. Boo génn, boo nee damay marche, ñu ne daa am lu maanaam am na lu wax fii, am na ko taxaw fële, mënu marche bi mënta nekk. Nga ne ah man de danaa ko defee ci, danaa génn kon taxaw dox dox ko force, ñu tiire ci, ñu ne ñett nit dee nañ. Léegi bu dee boo waxee ñu jàpp la, boo ñaanee marche duñ la may, boo génnee ñu rey la, looy def? Mooy nii askan wi def démb. Lii moom ab préfet du ko lijjanti, ab brigade gendarmerie du ko lijjanti, gouverneur du ko lijjanti, maanaam lu kenn mënul dara la. Mooy askan wi ci seen bopp ñoom ñoo wax ak Macky Sall ci façon boo xam ne tamit maanaam war na koo dégg, parce que làmmiñ ñi waxuñu. Waaye cin moo doon wax ak kuddu luus ak akub bool akub palaat. Ñooñu nag maanaam li ñu wax Macky Sall mooy ñoo ngi nii, dara nekkut ci ñun.
Mooy dañoo xiif quoi.
Dañoo xiif, maanaam dañoo xiif. Te nag cin bu xiifee, loolu li muy signifié ci Sénégal dafa bari. Maodo, ku la romb wàccal fii, ku la seen koo seen, ñi jëm nii, ñi jëm nii, ñi jëm nii, ñëpp ñi toog ak ñi taxaw, ñi lang ci oto yeeg ñi dugg ci oto yeeg ñiy waaxoog ñëpp, ci na leen tax a jóg. Loo yóbbu kër ga, koo ne ci looy wut rek, loo yóbbu kër ga.
Maanaam dépense nga bëgg a wax quoi.
Cin rek boo ko yóbboo kër ga, madame nga koy jox, madame bu demee da koy jox maire bi, maire bi jox koy lujum mu ñëw def ci cin li.
D'accord, mais casserole yooyu.
Cin yooyu nag dara ñàkk cee nekk, day wane ne kon Sénégal moom maanaam dara doxatut, lépp a arrière, lépp a yàqu.
D'accord.
Ñun dañoo soxla moment bii. Gis nga France, da nga fay dem ñuy def ay élection législative ba ngoon mën nga ko bañ a yëg, parce que du seen nécessité.
Mais est-ce que culture yi, démocratie yi.
Duy culture.
Réew yi bokkuñu. Non, je veux dire ay loi, mais ay loi, d'accord, dinaa ci dikkaat léegi sax parce que loolu.
ñi koy Culture wote kenn amu ko.
D'accord, beneen affaire la.
Culture France dëgg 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 dictature la.
Cheikh Bara.
Ak nguuru. Loolaay dicti culture am, dañ koo xeex dindi ko, teg fa ay loi yu dëgër di ko topp. Looloo leen may lii ñu am.
D'accord, Cheikh Bara, xam nañ la ci maanaam mbiru cosaan, mbiru yi jëm ci wàllu ñaan ak faju cosaan ak yu demee noonu. Alors que li xew biig, ñu bare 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 dañu wax ne ñaare am na ci lool la muy wundu baaxul, maanaam tëgg yi ay marmet ak yu doonu am na ci aada yooyu. Ñaare sax da nga daan fekk góor ñu toog nii, boo yoree kaadir da nga koy teg ba ñu door a mën jéeg ba romb mbooloo mi doog koo jëlaat, wala kun tëggal nga bañ a dellusiwaat. Am na daal ay baatu tëgg bi daal, am na ay mbir yoo xam ni daal tarkal la. Am na sax ñoo xam ni dañoo wax ne ci boori Casamance gi tëgg googu noonu am na lu muy dàq bu nawet bi bu jotee. Ñaare am na tëgg yoo xam ni am na xeetu picc yi muy dàq. Am na sax ci wàllu xam-xam ñuy faral di wax ne day yee esprit yi, te loolu ñu baree bari bokk nañ ci gëm ko. Ndax bokk nga ci aada ak cosaan ñi gëm ne am na tëgg foofu baaxu fa?
Maodo, nañ bàyyi lu jëkk ñu di ko def yëfi mystique.
Déet, wax ma mystique de, traditionnellement.
Traditionnellement gis nga daal tëgg, dégg naa Gaston Mbengue naan day umaate. Gis nga kum um daal mooy kum fekk nga umu rek ba amoon ba sa cin këppe. Waaye umaate ay yooyu amu ci. Xam nga lii lu mu doon? Mooy Macky Sall nekk na ci réew mi ne kenn du wax. Nekk na ci réew mi ne Ah, boo waxee ñu jàpp la.
Président Macky Sall moo ne kenn du wax.
Barki démb yow Macron dafa taxaw di nuyu ab français, mu ne ko ni téye ba mu téye ko, mu tëgg ko mbéj. Xanaa kooku moom dañ ko waroon a rey kon. Pourtant kenn reyu ko, kenn defu ko dara. Daanaka tëj bu amul solo lañ ko def, te daa nekk star France. Bi mu paree ay France 24 ak yëpp dañ ko doon invité.
Mais ñun non Sëñ Bara nag, parce que président nag loolu nag dafa xaw a ëpp nag moom. Moo tax man la réew yi aada yi bokkuñu. Xam nga loolu, yow sa doom sax pour nga pes ko parfois day xaw a doy waar.
Dama ne Pourtant Loolu mu def Macron noonu, bu jëloon benn xale bu ndaw mu violenté ko, dóor ko mbéj noonu, justice français dana ko tëj ba damm ko ba damm caabi.
mais bokkuñu ak tubaab yi. Mais loolu bu ko président defoon tamit, bu Sénégal tamit xanaa duñu def loolu.
Parce que xam nga lu tax? Ab président de la république, maanaam li nga yanu dafa ànd ak loolu. Ñi dof yaay seen président, ñi réew yaay seen président, ñi wér yaay seen président, ñi yaru yaay seen président. Ñi yaru ni ñuy ñëwee ci yow di la indil njariñ.
Président tous les
Ñi am njariñ ni ñuy ñëwee di la indil njariñ. Ñi am lor noonu lañ lay lore ci seen làmmiñ baa ci seen jëf, waaye da nga koy muñ. Ba pare autour bi nga war a nekk war naa weesu marche bu am lu ëpp 14 personnes jël fa parole, kenn ku nekk wax la wax joo xamante ne loo ci topp mu doon njariñu Sénégal. Ngay déglu ki naan waaw, Boo demee day sàccuk suuf, xaw ma nu mu ko waxeeti. Loolu amul solo vraiment.
Mais am na wax yoo xam ne itam c'est pas.
Ah, lu mu wax, li mu wax lan la?
Non, déet, man kay li wax.
Yow da nga koo xam.
La kan wax?
Ma sëñ ba sëñ ba si sëñ kii.
Sëñ Bara Dolly.
Sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly, li mu wax da nga koo xam.
Déet, man li ma wax kay dégg na de.
Sàccuk suuf, est-ce que waxut sàcc yi dal? Xam nga loi nekkul loo xam ne da nga koy anticiper rek naan lii la bëgg a wax, kon waxal nañ ko
Ah, suuf rek. Waaw, yow mais président Macky Sall lu muy sàcc ay daal yow tamit.
Waaw, déet, est-ce que waxut loolu?
Ah, ku la wax loolu la wax yow.
Xam nga man li ma ci yëg, li ma ci xam mooy dégg naa moom daa feebal ci ku koy tudd di tudd boroomu musóor, moom président.
Waaw, loolu amu leen ci lii mooy tax waaw oui.
Xaw dama ne dama ne dama ne dama ne déglul rek, dama ne xaw ma nag bëgg ba ëpp la, xaw ma bañ ba ëpp, waaye dégg naa bëgg ku koy wax, ku koy wax. Ñoom nag ay xarit lañ, ñoom ñaar xaritub jabarama de di xaritam, ñuy reerandoo, di woowante, di wokaalante.
Waaw, loolu dëgg la.
La ko naqare xëy na mu di ko wax, loola Macky Sall lay naqare, waaye loolu la mu wax naqari wutub loi. Gis nga ay article 80 yu ma xamul yooyu la ñu war a jële ci réew mi. Loolu yëpp ay noteel la yoo xamante ne
Lu tax mais waaw, mais ba baar yéen lu ngeen bëgg léegi ñu def ko ci réew mi, lu neex waay wax, lu neex waay def.
ba nit ñi ñuy bu fekkente ne dañuy bañ lu neex waay wax, ñu ne nekkatuñ ci démocratie.
Déet, non, démocratie signifiewul ne lu neex waay wax.
Waaye bu fekkee lu démocratie mooy lu neex waay wax. Démocratie mooy lu neex waay wax. Fii lu neex lañ koy wax.
Ah, sëñ Bara nag.
Loolooy démocratie, Maodo. Maodo, démocratie mooy li ngay wax ak ki lay jiiteeg lépp yaa koy tànnal sa bopp.
Mais am na mais am na yoo xam ne kenn du ko wax tamit waaw.
Kenn du la dicter li ngay def. Loolu mooy démocratie.
Mais xam nga yow
Boo demee Arabie Saoudite gii, Ben Salman kenn falu ci juddoog ay dareet ak yooyu ko fal. Loolu amul Sénégal. Maire bu la nekk fii, aw askan la neex ñu mu nekk fa. Député bu la romb, aw askan la neex mu nekk fa. Président bu mën a doon, aw askan la neex mu nekk fa. Noonu nag nga xam ne da ngay tànn ki la neex, wax li la neex ngay wax.
D'accord, léegi yow dañ lay dafa am ñu lay taxé na yow tu es pro Sonko, da nga jege Sonko, Sonko ngay jàppale.
Voilà.
Am na ñuy wax loolu de rumandaat wala loolu amul, wala da nga koy défendre wala lu xew wala dama ko dégg ci wewu nag rek.
Waaw. Waaw, mën naa nekk, mën naa koo jàppale, loolu mën naa nekk, parce que man moom damay wax dëgg. Ku nekk ci dëgg it mën naa am léeg-léeg mu faral di la jàppal tànk.
Kon léeg-léeg nga jàppale Sonko.
Waaw, Da man de lu mu mën a doon ci àdduna la cay dëgg laay wax. Même ñi may weddi doo dégg ñu ne mukk sawaay baara tey li mu wax du dëgg.
Maanaam.
Du ma wax lu mag lu gone dindi, du ma wax lu mag di dindi, ndax dëgg laay wax. Li may wax dana ma leer nañ, ma xam ko di ko wax. Ñoom nag gis nga man bu fekkee damaa bokk parti Pastef, kon parti Pastef ñàkk nañu fayda.
Lu tax?
Parce que man toog naa ci télé ma ne musuma wateel Sonko, te élection yii nu jëm boo moytuwul duma ko wateel. Loolu na ko waa Pastef wax.
Mais
Bi seen marche bii ñu def barki démb, nee naa leen man bu leen ko def, bokkum bu leen ko def, jërut def, bàyyi leen ko.
Mooy booy le 17 bi passé.
Waaw, le 17 bii jàll. Toog naa ci télé Walfadjri ma ne leen émission bi, seen marche bii jërut def, bàyyi leen ko.
Waaw.
Ah, toog naa ci télé wax ci APR lu ma neex, lu ma xam ci lu baax, wax ko nit yi Macky Sall. Ah, loolu Bassirou Diomaye Faye bu ko defee ñu dàq ko. Loolu noonu la ñuy bokkee ci parti.
Bu waxee lan bu waxee lu baax ci waa APR ñu dàq.
Man sama bu taxawee daan ne woteel du ma woteel Sonko élection yi ñu jëm, wala ñu woote mars mu naan bu kenn dem.
Non, kon loolu mooy loolu kay kooku mooy génn naa ci parti bi.
Ah waaw, kon kay kon génn naa ci parti ba, kon jërëtu ngeen ma ci dugal di.
Non de.
Man sama parti bopp la.
Non, waxuñu la bokk nga ci parti bi, dañ ne la xam nga mën ngaa bañ a bokk ci boor parti Pastef, mais mën nga soutenir Sonko soit par ses idées, par sa façon de faire, par maanaam ni muy defee, ni muy xalaate wala li muy dëgmal.
Ah ko waaw. Démb démb démb
Bokkul ak nag bokk ci parti. Man mi bokkuma Pastef.
démb démb am na koo xam ne ministre Wade la woon.
Man ma kay sama yoon nekkul foofu.
Dafa transhumé dem ci Macky Sall. Mook jabar ji da ko ne bool yi Seydina Ousmane santaane nii la ko waxee de, dama koy tëgg ci kër gi. Jëkkër ji ne ko doo ko tëgg, mu ne ko danaa ko tëgg. Mu ne ko suturaal ma, ndax mënumaa di xëy ànd ak Macky Sall koñ bi nekk fi dégg may tëggi bool sama kër te ñu naan bool yi Sonko ko digle. Mu ne ko kon danga may bàyyi mu dem sama kër yaay, maak sama jànq ak samay doom, ñu dem tëgg, buñ paree ñëwaat. Mu bàyyi leen ñu dem kër yaayam tëgg ko. Bu dee Sonko moom ku koy défendre, ku koy soutenir rek ci moom nga bokk. Kon seen maanaam Macky Sall ci boppam ab safooram sax na jàpp na Sonko la, parce que réew mi ñëppay soutenir Sonko ah.
Waaw, mais justement loolu waaw ma waaw.
Parce que nag dafa nekk ci dëgg ba pare ñii di ko topp liñ koy jaayee doole dafa jaaduwut, te ku ko wax ñu ne ko ñu ne da nga koy faral. Man kër Njaay barki démb li mu wax lan moo ci nekk? Magum jëmm mu jàng am xam-xam jël ay responsabilité boppam, jël position wax li mu bëgg a wax, nga koy menacer de mort ko saaga.
Waaw, nee na ñooy waa APR a ko wax def loolu ci maanaam ñoo mu neen la quoi laa dégg.
Waaw. Waaw, mais loolu waa APR waruñu ko def.
Loolu lañ wax de, nee nañ.
Pourtant loolu ñu def noonu Mankeur Ndiaye, bu ko waa Pastef defoon, ñu ne waa Pastef gis ngeen leen dañoo violent, Ousmane Sonko dafa violent. Wax naa ko barki démb, ma ne leen violence bi nga xamante ne APR ak suñu président yi, suñu njiit parti bii yor nguur gi, li ñuy def amul ci Sénégal benn parti bu ko mas a def ci àdduna. Violence daanañ ko gis ci politique, mais da nga koy def ci leader bi nga jàkkaar lool. Mais violence ba lakk sa kër leader, ñaari kër Fatick ak Fuuta, yaa ngi koy fàttali ko Ndolla Maaji, kër Bappay Macky Sall dañ ko lakk. Ci teg ca 3 jours dem Fatick lakkaat këram. Macky Sall ne man samay militant ñoo lakk samay kër, waaye dañ maa mere. Waaw, léegi violence kay mooy loolu. Violence mooy ngay toog, Cheikh Bara Ndiaye bu toogee ci penc mi, ñu ne ko Sonko salafiste la wala du salafiste, nga ne du salafiste parce que nangam ak nangam. Sonko fenkat la wala du fenkat, nga ne du fenkat parce que nangam ak nangam. Alors que léegi man sax dañ may saaga ne léegi Pastef nga bokk. Alors d'accord, man awma problème bokk Pastef parce que ña fa bokk gënuma leen, dégg nga? Awma problème mu ñàkk faa bokk parce que am na ñu bokkut Pastef te gënuma leen. Mais man sama parti bopp laa yor. Penc mi daal sa waay lu fiy dëgg moom danaa ko wax.
Yow liy dëgg Mooy boo gisee dëgg gi nga wax ko.
ak ku ko mën a def ak ku mën a doon.
Léegi nag gars yi, yow da ngaa jàpp ne kon daal léegi yow boo défendre idée yu Sonko wala yu demee noonu, ñu ne ah kon nag yow Sonko nga àndal ku maanaam ku ànd ak Sonko sax léeg-léeg ñu tuddee salafiste. Loolu nag moom wax dëgg yàlla.
Waaw, man nag Man nag duma salafiste.
erreur la, erreur la.
Man moom murid sadiq laa.
Non, damaa jàpp sax ne nit ki mën naa ànd ak Sonko te du nekk salafiste. Te man mosuma dégg sax wóor ma nag am na, mosuma dégg sax Sonko mu def déclaration ne man salafiste la. Mosuma.
Non, yooyu amul problème, na nekk salafiste.
Même bu ko nekkee sax garaawul.
Man aw may problème, xoolal gis nga.
Loolu
murid sadiq, dama ne murid sadiq biy sàcc ka fen, salafiste bu maandoo ma la gënal.
Fuuf.
Fuuf. Man awma problème yooyu. Bu may fal salafiste bi laay fal mu seere réew mi, bu may ànd ak sama mbokk murid bi sàcc ka fen, parce que man murid bi laay àndal.
Oui, d'accord.
Waaw.
Très bien.
Voilà.
Mbokk yi, ma fàttali ne ba léegi ñu ngi ci.
Antoine Félix Diome mi murid la. Sadiq sax. Bu dëggu. Màggalug Tuubaa gi jàll, may na ma camion ndox ba ma manqué ndox. Waaye bu ñu doon wate nii mook kan sax, waay mook Fadel Barro. Danaa wateel Fadel Barro 100 yoon te du ma wateel Antoine.
Am nga ci.
Waaw, parce que Antoine, Fadel Barro ko gën a jub ci li ma jàpp.
Ah bon?
Waaw.
Ministre de l'intérieur.
Mais bu wér moo yàq réew mi, ñii fi dee nii barki démb da nga cee génne Antoine.
Ah bon, Antoine lu ci yoonam moom?
Moom moo dem ci dem neexal Macky Sall ne ko léegi nu ñu koy doxalee, ñu ne nañ dagg suppléant, dagg proportionnel, dugal ko, ah jël seen siis yu bon teg ci wet gi, siis yi ñëw dëggal. Te xam nañ ne lii ñuy def loi santaane ko, moral santaane ko, xel mu rafet santaane ko, te wóor na leen ne bu ñu ko tegee tamit, xam nga ne ay élection bu ñëwee nga ne ah Déthié Fall, Ousmane Sonko, ah leader yi nekk Sénégal, ay ñoom Habib Sy, ñëpp dindi naa leen ci élection yi. Xam nga ne ak Malick Gakou, xam nga ne di ngeen di problème su fekk see Bougane ak Serigne Boub ak ñoom Fadel Barro ñu mer ñëpp, bu leen fekk see yaa gën a xam ne tension politique dina am. Ah bërki démb police yi barricade woon buntu kër Ousmane Sonko, kan moo leen fa yebal?
Mais c'est pour
Antoine Félix Diome moo leen fa yebal.
Waaw, d'accord.
Waaye xoola yàlla, yàlla gis nga, yàlla rek mooy ponkal ci àdduna.
Loolu d'accord naa ci.
Démb xam nga ne barrière yii ñu barricade woon kër Sonko, moom lañ barricade waat kër Macky Sall démb.
Waaw, bien, waaw, bien la.
Ah oui, ah waaw, daa barricade kër jàmbur barki démb. Moom tamit barricade na boppam démb bi ñu tëgg casserole yi. Ni mu defoon kër Sonko gi, barricade ko, teg fay police ba kenn mu amut fu mu jaar. Noonu la defaat boppam moom.
Mais parce que c'est moom.
Parce que bu bàyyee woon nit ñi dañuy dugg ci biir néegam bi tëgg fa bool yi.
Waaw, léegi.
Yàlla xam na ko.
Mais chef de l'État.
Te xoola gis nga yàlla. Maodo, yàlla rek mooy ponkal. Dégg nga démb Barthélémy Dias li mu wax? Nee na soonu Ndakaaru bii, rajo bu fi li fi police yi doon wax lépp enregistré na ko.
Mën na nekk.
Mënta nekk. Xam nga lu tax mu nekk? Ba ñuy dàq capitaine Touré, mu dem yaayam di jàngale ji, ne ko doo fi jàngale. Léegi Bart jël na ko dugal ko ci sécurité am. Moom loolu gendarme yi daan def, moo ko daan commandité parce que capitaine la, moo daan jiite zone bi.
Waaw.
Léegi nag gendarme yi, au lieu ñu def seen liggéey, léegi capitaine, est-ce que du résultat wam moo nekk ni? Mooy day jël, xam na rajo yi ñor, xam na niñ koy defee, xam na fañ koy defee, plan yi ñor yépp la jël yekkal ko ñoom Bart.
Mais Wax na li nga wax ni am na.
Waxuma la.
Yow Ah, bu ko Bart waxee rek am na.
Bart ko wax. Ah, gëm naa ko.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, d'accord, am nga.
Adduna de loolu la.
Waaw, loolu am nga ci.
Maamam saam xel te gëm naa ko.
Waaw, d'accord na.
Waaw.
Mais loolu xam nga ñu yore sécurité bi aussi, ñoom am nañ liggéey boo xam ne bi moom mooy seen liggéey. Mais lu ma lay xamal ne la chef de l'État dafa bokk ci àqu réew mi, kaaraangeem réew mi yoreel ko. Comme ni mu la ko yoree lay yoreel ma ko, mais moom ci beneen niveau. Chef de l'État fu mu jëm dañ koy entouré, c'est normal. Loolu c'est tout à fait normal. Léegi nag Sonko keroog bi nga xamee ne gars yi dem nañ ci buntu këram noonu.
Xëy na débordement lañ doon bañ. Xam nga Sonko, yow wax nga ko, man wax naa ko, ñeneen wax nañ ko, yàlla moo ko jox bayre, loolu kenn mënu ci tus. Bu génnee fii, affaire yi mën naa gën a fàq ak yu demee noonu, alors que police ñoom seen rôle mooy stabiliser, maanaam penc mi dal. Xëy na peut-être tamit loolu liggéey ministère de l'intérieur la. Am yaakaaroon loolu.
Nga ne seen rôle mooy stabiliser.
Stabiliser pays.
Kon waruñu woon a dool ay bal réel nit ñi bañ dee ah.
Ah bon?
Waaw, parce que ñetti nit dee na.
Waaw, kan moo la wax na la ñoo leen rey?
Ah, bët bët moo ma ko won. Film vidéo. Xam nga gis naa Ah, Casamance de ñaara ña fa dee ñëpp gis génne nañ bal yi, bal réel yi.
Ñu tiré seen kaw.
Bu fekkente ne nag bal yooyu ñoom yorewuñ ko woon, dóoruñu ko nit ñi, kon war nañoo dem jël booy yi doon taxaw ci caméra bi ne ñi ngi nii, bal réel bi moo ko rey, ñi jàpp leen.
Waaw, loolu waaw, d'accord, xam nga.
Ah oui.
Waaw, xam nga li ñu tudd, waaw.
Macky Sall nee nga nee nga.
Waaw.
Nee nga.
Oui.
Dañ koy aar parce que président la. Waaye këram waaye këram Këram yow mii booy Dama ne këram mosoo gis ñu barricade yi ko.
Waaw, comme ni ñuy aaree, mais niveau yi ñoo bokkul. Niveau kaaraange yi ñoo bokkul. Këram.
Da nga daan romb gis police yi taxaw, nga romb dem sa yoon.
Mais policier yi barricade parce que policier kay.
Démb nag dañoo bari ni dama ne la ni mu defoon kër Sonko, barrière yi xanaa xam moom daa yónnee sax ab barrière yi, wax leen Sonko dama al barrière yi, ma tëj sama kër gi balaa fee booyee dugg. Waaw, même barricade yi, même policier rek, même taxawaay, parce que yaa tëj kër jàmbur, yàlla tëj la.
Mais pare li nga wax dafa
Démb la ko àbbu ne saa yi wax demal kër góor gi nga ne Sonko dama al barrière yi gaaw, sinon booy dañ dugg sama néeg bi.
Bara rek, bara farceur nga quoi, yow vraiment, yow njaayeen bi sama.
Est-ce que yaa ko doon jàppale sax? Parce que yow sa réew ak Sonko kër de boo yaa doon jàppale gars yi ñi yóbbu barrière yi gaaw de.
Xanaa ne man dañoo ñëpp dañ maa taxé ne man Sonko la àndal di.
Loolu yaatu na.
Man mii ñëpp nee nañ ma Sonko la àndal.
Ma ne loolu yaatu na.
Te Sonko 2018 ba léegi gisante wuñu ma ak moom.
Ma ne loolu yaatu na.
Te du ma dem këram, dem ma këram, yoruma carte Pastef.
Boo fa bëggee dem dem ko, boo fa bëggee woo woo ko, bu la kenn fontoo. Ñoom ñooñu di wax ñëpp liñ bëgg a def ñi ngi koy def.
Waaw, non, d'accord naa, mais je veux dire- Waaw, xam naa loolu, mais je veux dire, xam nga nit ñi ñaare, comme li nga wax léegi tamit day faral di am, nit ñi dañ lay atte te xamuñu la.
Barricade di bi daal.
Boo défendre fii ay idées yu Sonko, ñu ne Maodo Faye Sonko la àndal, te yàlla xam na ne day yàlla xam na, yàlla xam doy na daal, waaw.
Nit ñi dañoo am jotug yooyu.
Waaw, man li ma nekk xam naa ko. Sonko defe naa ni 2018 aéroport lañ daje woon, mu jóge woon Maroc je crois, ñu daje foofu. Bu dul loolu yaakaar naa gëj nañoo gisante, mais quand même su waxee loo xam ne lii dëgg la buy defar dañ koy défendre.
Waa ji ngóor si li muy ma ne ngóor si ma ne ngóor si li muy wax daa jub.
Su keneen waxee leneen Voilà.
Ba noppi sëñ bi ñi koy topp li ñu koy waxal jubut.
Ah bon?
Loolu nag nit ku jub ca ku jub ka la jëm.
Waaw, mais man su ma gisee dëgg dama koy wax.
Waaw, nun kenn jënduñu, kenn moomuñu.
Waaw, man su ma gisee dëgg.
Maodo kenn amut sa njëg. Bu ñu doon jënd Sonko, bu doon boo fekkoon ku ñuy jënd nga Sonko, bu ñëwee fekk na jar nga bu yàgg.
Man Sonko dafa maa ñemee jënd si sax.
Waaw. Ah, dama lay wax rek, dama ne bu doon ku ñuy jënd nga balaa ba Sonko judd fekk jar nga bu yàgg, jàng nga, yeewu nga, am nga wu fit, bokk fu baax, ñëpp xam la.
Waaw, ci lu wér.
Président bu sañoon nga di ko waxal baa ngay ànd ak moom, da ngaa amul njëg moo tax Sonko jot ci yow. Bu fekkee daa jot ci yow.
Loolu ñoo ko déggandoo.
Waaye bu ñu fontoo.
Loolu ay wolof yu leer la.
Waaw.
Léegi nag sëñ Bara, dafa am bis ma ngay def benn débat ni ma yem ci benn télévision ak ña nga toogaloon, xam naa ne bokku leen pas-pas ci wàllu kii, nga am looy défendre ci wàllu ay mbir ba tudd sax sang bi ay nam daan soloog yooyu ak ya ci aju ak itam yi ngay def, te ñoom ñu doon kontar yooyee. Nga indi ne nag lii moom fi lañ ko fekkoon démb, fi lañ ko fekkoon barki démb. Mën nga ko layal ba tey?
Ah waaw, loo ci bëgg ma layal ko rek de.
Paj moomu, paj mi. Gaa yi nga toogaloon kat dañ ne kuy ñaan ñaanal ci kii fala xeeg naa si fii.
Waaw, nee na.
Bàyyi leen.
Waaja nee na.
Ah.
Soo waxee nu nga ko waxee toon, bismillahi lasi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samiul alim, tifli ko ci ndox. Boo ko defee ci posen, nit bu la joxee posen sax, bu ko naa boo ko tiflee ci posen bi naan ko doo dee. Ma ne ko wallahi lasim, bu ma la joxee posen boo ko ci tiflee da ngay dee. Noonu la affaire bi demee.
Attends, bismillahi lasi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim.
Voilà, Waaw, moom kay- Waaw, waaye ex àgg na ci buñ la joxee posen nga tafli ko ci naan ko dee.
Loolu ñaanu protection la, aar la. Déet, loolu nag wóoruma.
Ma ne ko boo ko weddee ma jox la ab xeme léegi nga naan ko, boo koy naan di dee. Looloo indi woon coow li, parce que ñoom dañoo bëgg a ñëw naan ne léegi affaire yi tari la rek, parce que ñoom yu tari yi lañ yor. Xam nga naar xamut takk. Waaw, waaye xam na tari. Yonent bi danaan boo bëggee nangam taril nangam, boo bëggee nangam taril nangam. Moment ba yonent bi digle tareek yooyu, léegi nag yooyu ñoom lañ jot a yor. Léegi nag dafa dem ba am ñoo xam ne dañ koy takk, am ñoo xam ne dañ koy sangoo, am na ci yoo xam ne nangam. Mënuñoo génnee, mën ngaa génnee fu yonent bi diglee tari de, waaye doo génnee fu yonent bi teree takk. Waaw.
Waaw, am na benn xadisu Abu Hurayra am na, amoon na daal ay quelques werante ci xadis, mais d'accord, loolu.
Takk takk Waaw. Takk lu dul yàlla, loo xam ne maanaam delluwul ci alxuraan ak hadis ak sunna, loola te boo ko takk googu yëmut ci takk gi, waaye boo gëmee lu dul alxuraan ak sunna, boo waxee lu dul alxuraan ak sunna, maanaam liy daganal li wax gi moo daganal takk gi, daganal sangu gi, parce que lu dul alxuraan ak sunna boo ko waxee ak boo ko takkee ak boo ko naanee ak boo ko jambee lépp dara baaxu ci.
Oui.
Waaye bu dee alxuraan ak sunna, wax gi nga koy wax yóbbaale na takk, yóbbaale na sangu, yóbbaale na naan.
Parce que alxuraan ak
Ok, yow da ngaa jàpp ne ki tari muslaay gi.
Waaw.
Te yonent bi digle ko ak ki ko takk benn lañ.
Ak ki ko takk ak ki ko sangoo lépp, waaw.
Yow làmmiñ bi, kon yow làmmiñ bi.
Alxuraan ji du caagi ne wax gi nga koy wax rek ci la njariñ li nekk.
Waaw.
Waaye jëmmi alxuraan ji ci la njariñ li nekk, ba boo ko takkee, boo ko naanee, boo ko sangoo, boo ko salmoo, lépp da lay jariñ.
Waaw, mais ñoom am na ñoo xam ne dañuy défendre, nee nañ alxuraan boo ci ñaan wala nga def, d'accord, man nga ci ñaan, amul problème, waaye boo ko boole sunguf waswasoo rek, boo ci boolee reen bi ak ñoom, nee nañ loolu dafa aram.
Sunguf fu mu jógee?
Sunguf ci ay garab la jóge.
Suñ borom.
Ak i reen.
Suñ borom.
Waaw.
Fa mu tibbee nit wala tibbee sunguf. Sunguf boo ko dàqee démbam, maanaam man garab gu mango gi taxaw, boo dàqee démbam mu dellu ci xoox bi, boo dàqee xoox bi mu dellu ci suuf, boo dàqee suuf mu duggaat ci suñ borom subhanahu wa taala. Su garab andiwu fi boppam, bàyyiwu fi boppam. Wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi. Garab yi sax ñoo dàq sàbbal doomu aadama nit ñi.
Waaw, loolu dëgg la, mais
Was wasoor boo ko jëlee nga xadat ko, boo bindee wa yansurakallahu nasran hasisan ñoo tolloo xadat. Boo bindee mango bind Allah mooy 66. Gis nga yàlla ab sekkereem, bul ne fii la ko yàlla def, defu ko fee. Sekkereem yàlla fépp la ko def. Yonent bi ñëw na yii ñoo daggan, yii ñoo xaraam. Ku mënta génnee benn ci yonent bi dag ne ci ñuy jëfandikoo ne bii fii la ko yonent bi dàqe, bàyyi noonu.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Parce que fii ngay dégg ñu naan tëni ku tëni 40 fan, loolu amut.
Ah déet, ay hadis wàcc na ci de.
Waxal.
Ah, man kay mën naa laa jàngal hadis bi nag.
Waxal hadis bi.
Ah.
Hadis boobu amut.
Waa, ah, astafurlah, ah.
Ma ne dama ne la xooru tëni.
Yonent bi mu wax ne nee na.
Makka dama lay wax benn affaire.
Képp koo xam ne da ngaa dem ci kaxaane yi,
Gis nga dama lay delloo dama lay delloo, dama lay kahana la wax.
Waaw, mooy Waaw, léegi nag nga gëm la nga wax.
Waa luy kahan? Lan mooy kaahin?
Kooku la laxat kafara bi ma sallallahu ala muhammadin.
Man ataa kaahinan.
Wàcc weddi na kooku, weddi na li yàlla wàccee ci Muhammad.
Dama ne man ataa waa Xaaral, defal ndànk. Bu ma neexee ma toog sama kër ne ko dem Sud FM.
Waaw.
Kan lan mooy loolu? Man ataa kaahinan dañuy définir ki la bëgg ne la Dama ne kaahana.
Ku dem seetikat boog, seetikat. Waaw, mooy dem ci xob bu xaaba yi rek.
Déet, luy bu xaaba? Yaa ngi naan seetkat bu xaaba.
Waaw, Benn la rek.
Kahana lan mooy? Il faut nag ngeen yemale ne lii mooy kahana. Man du ma kahana, te ku ñëw sama kër ma seetal la, te damay jàng alxuraan, damay tari.
Waa léegi seet googu la yonent bi ne ku ci dem ci nit.
Dama ne dama ne Man ataa kaahinan.
Ma baal ma jàngal la hadis bi. Waaw.
Lan mooy kahana? Ak kahana ci lan la tàmbalee, ci lan la yam, lan moo ci bokk, lan moo ci bokkut?
Waa léegi xam nga
Ku ko mënta définir, bàyyil nit ñi.
Waa mën naa ko définir.
Gis nga seet, dama ne la wax, dama lay wax benn affaire.
Seet.
Gis nga xooru tëni bii ngay gis.
Waaw, tëni dafa aram wala aramul?
Xooru tëni boobu ngay gis nag, dama la ci bëgg a wax xam-xam.
Waaw.
Boo demee
Waaw, léegi waxtu wee ñu xaw a jadd, dama ne
Waaw, bàyyil ma wax la kon li may wax, ndax nit ñi damay bañ ñu jabulise ma naan lu may wax bu yëggut. Gis nga, dama ne la xeeru tëni, nan seet ba xam sax est-ce que yonant bi mas na koo gis wala gisu ko.
Waaw.
Fii ne yonant bi boo demee aw yaboy nii, yaboy yii ko wanoon xamu ko de, parce que Makka amut géej.
Jën.
Li tax xoor yi affaire géej la. Loolu Égypte pharaonique ñoo ko moom, nit ñu ñuul ñee ko daan def.
D'accord.
Dara araamu ci. Nit ñee bari coow rek di wax, te danga may invité beneen invitation boo xam ne da ngay wut ustaas bu la soob ci réew mi nga teg ko ñu waxtaan ci seet.
Bu soobee yàlla.
Seet dara araamu ci.
D'accord, waaw, d'accord. Xam naa ne tey nag journaliste bi moo doon waxtaan ak moom, du oustaz bi, mais hadis moom wàcc na léegi, nga gëm ko nga bañ koo gëm.
Waaw. Hadis bi lu mu wax?
Dafa ne képp ko man zaara la wax, képp koo xam ki dem nga seeti bokk.
Waaw.
Wala boog man attaque comme li nga waxee léegi.
Man ataa.
Waaye nag lam la wax da nga koo gëm.
Man ataa.
Waaw, Waaw, waa léegi
Man ataa, waaw, kaahina. Waaw, non, xam nga bu doon looloo de.
Mu daal di dëggal.
Waaw, Maodo, nañ taxaw taxawal, nañ taxaw.
li ko waa ji wax léegi hadis bi Bal maagalee.
Dama ne Non, waaw, kafara bi ma anzalallahu ala muhammadin, d'accord.
daf cay wax ne laxat kafara bi ma anzalallahu ala muhammadin. Waaw.
Waaye ci kan la wax nga dem?
Seetkat ba rek la wax.
Seetkat ba, déedéet, kaahana la wax.
Waaw, d'accord, xam naa Baara, yow man dinaa la yóbbu.
Man ataa kaahinan mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon Makka, ñooñu dañuy man xam nga damaa jàng damaa am saxaafa, damaa jàng histoire.
Danaa la yóbbu. D'accord. Saxaafa mooy culture, waaw, d'accord.
Voilà, damaa xam histoire avant yonent bi di ñëw. Nit ñi buñ daan ñaanlu, lan lañ daan ñaanloo ak ñi ñu daan ñaanloo, lan leen daan teg.
Sallallahu alayhi wa D'accord.
Ñooña la yonent bi doon aaye ñu dem ca ñoom. Waaye sëriñ daara bu yor kurusam, xamuk listixaaram wala xam mbiram di ko def, nga bëgg ne ko ab kahana nga, ku ñëw ci yow dem sawara, loolu du dëgg.
D'accord. Waaw. D'accord Baara, dinaa la woowaat. Ma fàttali ne tey jii nag Nicolas ñu ngi koy ñaanal mu tane ak jàmm. Maa ngi moo fi dalaloon suñu xarit bu baax bi di Serigne Bara Ndiaye, di faral di wax lu bare bari ci wàllu politique, di def ay chroniqueur, di wax joxe xalaatam. Dégg ngeen li mu fi wax léegi nii. Man nag mi ko doon laaj tey jii, du ma oustaz bi tey, ab journaliste kap moo doon wax ak yow. Soo ëllëgee nag dinaa la woo ci wàllu diine ñu waxtaan ci, dégg nga?
Nang ma woo ñu wax ci tëni ji, parce que tëni ji xam naa ne moom la gars yi di coppati di yóbbu, waaye gis nga tëni, tëni boo tiimee awraw jigéen xool tëni, daanaka maanaam même chose la ko suñ borom te dama wax la tëni kenn defaru ko, ci géej lay génne, suñ borom a ko bind ni mu bindee nit ñi.
Waaw. Waaw, bu soobee yàlla. Ah. D'accord, waaw, loolu D'accord.
Bi ci des mooy gis nga yu bari yii ñu la ciy wax yépp ëf ëf tëni boo koy topp doo dem Arabie Saoudite de.
Waaw. Ah. Ah. Ah.
Man de mën na maa waat ne yonent bi mës a gis tëni.
D'accord mbokk yi, kon xam na
Xamu ko woon sax. Tëni Arabie Égypte gi la dëkk. Li ko fa andeeg lépp après danga may invité ñu waxtaan.
D'accord, xam na. Incha Allah.
Nit ñi nag fii Sénégal dañoo tàmm xamuñu lenn ba noppi defuñu ko rek toog di ko bonal. Man tëni wu ma de.
D'accord. Ah.
Tëni wu ma, xaw ma nu ñuy tënee.
D'accord.
Waaye man.
Man de li yonante bi wax laa koy waxal, lu mu waxut waxaluma ko. Te gisuma fu yonante bi waxee ne xam na tëni ba koy tere.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon xam naa ni incha Allah altine ak jàmm daañu dikkaat ci beneen émission fii ci Ndekki li, ànd ci ak suñu xarit Nicolas. Ñu ngi koy ñaanal mu gën a tane, dafa xaw a soj tuuti rek, xam naa ne dafa ndekkiwul. Incha Allah kon daañu ci dikkaat, yal na Yàlla defal ñu jàmm. Sëñ Baara, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di sant également tamit suñu techniciens yi. Jërë ngeen jëf, merci.
Merci beaucoup.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME
ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.